Dikkati naa. Président Macky Sall day daal dinay jël personnel bu Walfadjri daal di yóbbu ci chômage, maanaam ne leen toog leen seen kër, du ngeen liggéey te du ngeen fayeeku. Tribune yéen kaay ne ma lii la def de, ndax signalu Walfadjri bi nga xam ne Moussa Bocar Thiam tëj na ko weer ci réew mi mooy Walf dem leen ngeen toog. Ibrahima Lissa Faye ne jaay doole la. Cheikh Niass ne marche la ñu fas yéene amal, jaagar jaagari jëm palais de la République ngir naqaru la nga xam ne moom moo am. Le Regard yéene kaay ne ministre bi daal xët na Walf, waaye xët wa simplul, xët waa diis gan. L'Indépendant naan moo taxit Walfadjri daal dinay soobu ci xeex boo xam ni seen digganteeg nguur gi la, te naan dëgg-dëgg teggi leen loxo wu diis bi nga xam ne teg ngeen ko ci kaw Walfadjri. Vox Populi naan weeru Yàlla lañ ko tëj moom Walfadjri. Te yemu ca, Moussa Bocar Thiam nee na buñ deful ndànk ñoom Walfadjri seenub licence la ñuy daal di nangu. Walf Quotidien naan Walf soobu na ci xeex bi, yeewu it ci fajar gannaaw ba ñu coupé seen signalu télé ci diiru bu weer. Fas nañ yéene amal genn ak doxub ñaxtu jëm palais. Cheikh Niass dem kalaame ci tootakaay bu kawe bi xalif généraux yi, ñoom it ñu sensibiliser leen, wax ak ñoom ci li nga xam ni jaay doole la te Sall nekk ko presse bi. Ñu ne déeta waaye askan wi ubbi leen kañatu 100 million goo xam ne ngir jàppale leen la. Moussa Bocar Thiam jëfee mesure goo xam ne cim bu gàcce la. Tribune yéene kaay naan maan mesure yaa ngi tegloo ci réew mi, benn bokku ci ak sa moroom. Moom F24 day doxub ñaxtu nga xam ne fa son na ko yéene amal ci samedi gii, daal dina koy dàq ba jëmmi jamono. Le Soleil yéene kaay naan kon du seen sañ-sañ ak bëgg-bëgg de. Préfet kay moo ni bépp manifester waaye tam doxub ñaxtu bu nar a am ci réew mi du mën a am, ndax réew mi fi mu ne dafa sensible daal, lu ko laal mu tàkk. Fii ak 16 fan ci weer wii ñu ne benn doxub ñaxtu waaye tam benn manifester du am ci réewum Sénégal. Le Quotidien naan réew mi kay fiñ taxaw fi mu ne moom moo di waxtaane ko, fexe ba jàmm daal di dellusiwaat ci réew mi. Ngir jàmm am ci réew mi, F24 ba ñu leen bàyyi leen dañoo bàyyi ay soxnaat dugal seen loxo ci jàmm nees amee ci réew mi. Vox Populi naan moon 16 ci poñ dialogue national bi waxtaanee réew mi ki jafe-jafem, ci loolee lañ nar a tënku. Fas nañ yéene waxtaanee ñetteel bi mandat candidat yi nga xam ne ñooy dem ci élection présidentielle, coppi gi ñuy soppi code électoral bi, waaye itam fas nañu yéene waxtaanee parrainage. Yéene kaay bi naan man professeur Babacar Kanté bi nga xam ne moom la ñu waxoon mu jiite gannaaw ba mu melee ni ku lànk, président boo xam ne ñëpp ci ànd fi mu ne moom la ñuy wër. Lii ko di naan man tëñ tëñal gi ci Ousmane Sonko dakkul ba tey, gannaaw yónnee ga ñu bëggoon yónni ak ndaw Sonko ca président Macky Sall, moom Sall daf ne leen déet bu mu yegsi. Pierre Goudiaby Atepa mu bëggoon yegsi ci président Macky Sall wax ak moom ci mbiru Ousmane Sonko te ñu yónni ko, moom président Macky Sall dafa ni Pierre toogal bul ñëw, la ngay waxit duma ko déglu. L'info yéen kaay mel ni ku naan kon mer bee futu te dakkagul. Ab livre blanc bi ñu ne nañ ko ibbi ngir ni ci saraax lépp loo xam ni xaw na ci événement juin 2023 yi. Gouvernement gi day lam ca am ci xibaar yu dugal Ousmane Sonko bari na. Nee na daar daar daañu ubbi ab enquête ci ña faatu woon mars 2021, te naan lu njiit njaag ba tey Ousmane Sonkoy njaag. Même buñ ko àttee, nguur gi ne Ousmane Sonko am possibilité daal di defu appel, defu ko, dafa woo xale yi ci mbedd mi ne leen dem leen faatu ji, te naan preuve yaa ngi nii ci vidéo la daal di woo xale yi, ay militant ak itam ña ko bëgg, ne leen dem leen ngeen marché ci capital bi, dem leen ngeen dal ci kaw palais bi, fexe leen ba réew mi nguur bu mu fi amati, te naan leen gat sa gat sa la te combat final lay doon. Ñoo xam ne daanaka ay bande organisée lañ daal di attaqué, yàq, caxat-caxatee, salfaañee lépp loo xam ne askan wi ñoo ko moom. Ñu naroon yàq la nga xam ne mooy doxal réewum Sénégal, muy ndox mi, courant bi ak teer beeg yeneen. Sudul woon nag sunu takk der yi nga xam ne dañoo am xarañte, am njàmbaarte, waaye tam am dal di sang froid, kenn waxatul leneen ci réew mi, ndax nag faatu yi dina sakkan lool, réew mi daal di salfaañoo ci anam woo xam ne day doy waar. Forum du justiciable ci Tribune yéene kaay ne képp koo xam ne laale nga wala nga taqee ci caxat-caxatee yu réew mi, dañoo bëgg yoon teg la loxo, waaye tam daan yi nga xam ne war nañ la ko teg ñu daal di la koy teg. Laataa loolu, Libération yéene kaay ne ma tribunal bu Ndakaaru moom ma ngay inculpé. Tribunal baa ngay xëy suba ba ngoon di dalloo ay nit yoo xam ne ku ñëw ñu ne la yaa def, tàbbal kaso. Sunu lamb naan en attendant ñu cay ñëw, jàpp leen ni Franc moom nee na fi mu ne Eumeu Sène la yaramam di laaj ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Manifestation boobee ñu bëggoon amal tey jii, la ko waral ñu annulé ko démb lañ ko xam ne ci mouvement ca siège mouvement Gëm Sa Bopp, cité Kër Góor gi, seen gannaaw taskatu xibaar yi. Gannaaw ba préfet nag aaye lu ni mel, nee nañu mboole manifestation bu ñu namoon amal démb ba 16 fan juin lépp dañu koy aaye. La sabab nag moo di fii réew mi toll, manifestation yu ci mujj ña ca faatu ak nag askan wi seen bopp nekkatul ci loolee, daanaka mortalité loolee la jàpp ni kon moo tax ñu annulé ko. Bokk na ci yenn ci ay déclaration yu nga xam ne respecté wul délai ba, maanaam 3 fan yi. Loolee nag bokk na ci groupe bu Walfadjri ba nga xam ne daanaka toogaanu ñett la ñu woote woon ni ki démb sa buntu chaise ba ñu aaye leen ko. Mu mel ni kon secteur informel bi, gannaaw yàqu-yàqu yu bari yi ñu fi nemmeeku woon, ñoom it tàmbali nañu waat liggéey ba. Ña nga xam ne dese nañu marchandise ña ngi koy génne di jaayaat, ña nga xam ne ci baleex defaraat la ñu toll ña nga ca. Forum du justiciable nag nee na nguur gi faw mu dikk leen renfort, ndax nag fi ñu toll nii ñooñu yittewoo nañu ko. Wàllum jàng mi, baccalauréat technique bi des na door altine, laata nag examen bac général bi. 3000 ci ay candidat.
Candidat ñoo war a sëgg ci épreuve ya. Examen yi nag ak coppite la ñu si nemmeeku ren ji. Bac G amatul léegi, bac STEC moo am, baccalauréat en sciences techniques, économiques et gestion. Bac T it amatul, am na beneen bac bu nga xam ne moom la ñu ko dàkkantalee. Daañ ci ndar, daañ ci toftal tàggat yaram, jeexale ko yéene kaay xëy dëx ndax mantulaay ci bundooy faram fàcce gi. Daañ ci àndax Simon Faye, Mamadou Fofana. Préfet bi daanaka nee na mboolem manifestation bu ñu bëggoon amal fii ba 16 daanaka ci weeru juin dañu koy aaye. Mortala Tine nee na fii réew mi toll laajul ay manifestation, ndax askan wi ña yàqule ba léegi ña ngi yàqule, dara defarloogu fi, ña faatule sax dencaguñu seeni néew. Kon nag manifestation waru fee am. Te nag jàpp nañu it bari na ci ña nga xam ne ni respecté ñu délai ba. Donc looloo sabab ñu ajandi mboolem manifestation bu nga xam ne daanaka bëggoon nañu ko amal ngir lu andi jàmm rek fii ci réewum Sénégal. Mortala Tine loolee la xamle, nee na nag ak wàccaayu tabaski sax neexul ba neex, waaye manifestation nag warees na fee mën a ñàkk. Ba tey si tënk, moom préfet bu Dakar nee na la sabab it ñu dàq yenn manifestation yi moo di respecté wu ñu délai bi ñu waroon jël, maanaam ngir mën a def seen déclaration. 3 fan yooyu am nañu ko respecté wul. Bokk na ca groupe Walfadjri ba nga xam ne toogaanu ñaxtu la ñu bëggoon amal ni ki démb sa buntu màkkaan nga. Groupe ba nag daanaka la ñu bëggoon ñaawlu mooy seen signal ba ñu dokk, nga xam ne daanaka si diirug tàmbali nañ ko mat nax léegi benn ay bés. Démb la ñu jot xaatim ba. Nee nañ notification bi direction générale bu groupe de presse ba daanaka démb la ñu ko jot. Ñu gis ne kon ci diirug 30 fan seen signal boobee dañu ko dokk, doole dale ko benn fan ci weeru juin bi weex. Décision boobee nag xaatim nga ka ñu sa gis moo di ministre bi ñu dénk wàllum communication, télécommunication, économie numérique di maître Moussa Bocar Thiam. Ñetteelu coupure signal si diirug benn at Walfadjri daal di koy dund ni ki rek démb. Cheikh Niass nag nee na neexul ba neex, waaye dañ leen teg gët, waaye du ñu bàyyee noonee. Looloo sabab manifestation ba nga xam ne waa plateforme des forces vives de la nation ngir ñaawlu troisième candidature bu Macky Sall dañ ko bëggoon amal tey ji, ñu aaye ko niñ ko waxee préfet. Daanaka nag manifestation boobee da ñoom si boppam teg nañu ko si suuf, bàyyi nañu ko. Dogal la bu nga xam ne dañu ko jël gannaaw ba ñu sekkee waxtaan ak patronat bi ba noppi bàyyi xel jàmbatuk askan wi ak fii ñu toll. Loolee démb ñu ngi ko xamle ci siège mouvement Gëm sa bopp sa cité kër góor gi. Mamadou Mbodj moo si dénkay kàddu nang ko bakka yokko. Mu ngoog Mamadou Mbodj, coordonnateur bu F24, force vive de la nation. En tout cas ñoom ci boppam démb dañoo gis ne waxtaan nañu ak patronat bi, ñoom nag ñaax nañu leen ngir ñu tegandi seen manifestation bi suuf. Waaye it gis nañu kon askan wi fii ñu toll nii ak jafe-jafe yi ñuy dund ndax manifestation yi mujj. Waaye nag la préfet wax daanaka loolee ay waxi kase la, waxi nax sa xandang du loolu moo tax ñu bàyyi ko. Waaye nag fii ñu dëgmal ak tabaski jeex waxtaan bi, looloo sabab ñu tegandi ko si suuf. Coordonnateur ba Mamadou Mbodj, ñu teewlu ko.
Li ñu wax tey mooy dañu jóge plénière. Plénière bi dafa waroon statuer ci li nga xam ne moom la ñu war def, moom la ñu prévoiroon suba, muy marche ci VDN bi. Li ñu bëggoon a wax d'abord mooy que préfet bi wax na dafa interdire manifestation bi, te interdiction boobu fi mu ko teg mooy que risque de trouble ak yooyu nga xam ne moom la ñuy wax tous les jours, te mu ñu koy joog a jox léegi léegi lañ ko jot, muy retard bu bari parce que normalement 48 heures avant waroon nañu ko wax, defu ko. Mu ñu ngi wax, dégg nañ leen ñu naan ay dëy, nit ñi dañuy dëj te pareguñu. Or ñoom seen conseil des ministres waxuñ sax, jaalewuñ sax nit ñi.
Ci loolee nag moo sabab sax ñu gis ne kon secteur informel bi gannaaw caxat-caxatee ñu nemmeekoon ay bés bi ñu génne ay boutique, station service, ay magasin ñu def ko ci anam gu jéggi da. Fi mu nekk ni gis nañ ne daal amadina soobuwaat nañu ci liggéey bi. Jaaykat yeex gérant yenn ci ay service transfert d'argent yi ñu ngi am ak mbégte ci lu ni mel ba noppi di sàkk ci waay politique yi ñu xam ne Sénégal nag politiciens yi moomuñu ko. Kon bu ñuy defaat seen manifestation nañu xam bu baax na nu koy defee. Ñu ànd seen reportage bu Tidiane Diallo, Mohamed Diaw.
Ginnaaw ay manifestation yu metti li fi amoon, dafa mel ni activité yi commencé na di tàmbaliwaat, surtout fii ci marché Sam.
Activité yi commencé na doxaat ndànk-ndànk. Ñi ngi ñaan Yàlla di rendre di sant suñu borom que mu dolli ñu ko.
Waaw, commencé nañ liggéey nice ndànk-ndànk nii rek, mais client yi ñoom seen xel dalagut ba léegi quoi.
Waaw, mais ñu ngi liggéey ndànk-ndànk ak moom, dëgg Yàlla.
Commerçant yi ak ñiy gérer station de service yi ñu ngi ñu xamal acteurs politiques yi war nañu toog waxtaan, surtout ak tension politique bu ñu nekk fan yi ci dëkk bi. Te tamit njiitu réew mi war na jël ay responsabilité am ngir dalalu xelu askan wi.
Acteurs politiques yi, comme ñoom affaire bi yëpp ci ñoom la jógee, il est grand temps ñoom tamit ñu génn pour mun a taxaw ak janoog population bi, wax leen dëgg, parce que wax population bi dëgg tamit jot na.
Lépp day delluwaat si njiitu réew mi rek. Moom moo war a xoolaat taxawaayam, xoolaat naka ak nan la réew mi war a doxee, xam nga.
Boutique yi, magasin yi ak station service yi ñu saccagé, ñu bëri ñiy liggéey ca bërëb ba ñu ngi ñu xamal sax mun nañu jaaree foofu ñàkk seen liggéey.
Ñu si bëri soo moytuwul dañuy ñàkk seen liggéey. Dem rek ñu ngi ko fi waxtaanee. Chômage technique moo gën a sedd, waaye ñàkk sa liggéey xaj na fi. Ñoom ñi nekk ci secteur privé bi wala secteur informel bi nee nañu lii la ñu bëgg, maanaam ak dal ci réew.
Dal mën a am parce que dal la ñëpp soxla, dal parce que situation la ñu toll, dal parce que justement réew mi koom gi demoon na ba xaw a naax saay, naax saay ci ñi nga xam ne ñooy borom kër yi, naax saay ci ñi nga xam ne seen liggéeyu bopp, seen ñaqu bopp, seen doole bopp la ñu yaakaar pour mën a suturlu, suturaal seen i njaboot, suturaal également seen i ay mbokk, ba pare mën a fajaale seen i soxla, parce que soxla kër yemul rek ci ceeb ak dëwlin. Soxla kër yegg na ba ci feebar, soxla kër yegg na ba ci war a fay location, soxla kër yegg na ba ci war a fay ay facture ndox wala facture courant. Te jamono ji nga xam ne ci lañ toll woon une semaine ci ginnaaw, loolu yëpp daanaka jafe woon na ñu bare bare ñoo xam ne mënuñu woon dem liggéey, mënuñoo dàq seen wërsëg, dañuy obligé toog seen kër parce que ragal nañu fitna wala boog seen bérébu liggéeykaay song nañ ko, yàqate nañ ko. Muy ñi nga xam ne peut-être ñoom ñoo nekkoon di liggéey ci yenn béréb yoo xam ne peut-être ay nit a ko engagé, ay doomu Sénégal ñoo leen engagé. Kon nag bu fekkente ne toll nañu fi également, il faut ñu mën a ànd ak dal pour mayaat nit ñi tuuti ñu mën a suqalikuwaat, parce que mënul woon continuer en tout cas ci wàllu koom, parce que réew moo xam ne yaa ngi ci tànk suuf bëgg a jóg pour au moins mën a tane yeneen réew yi nga xam ne ñoo la wër. Sénégal donte am na jéego, Sénégal donte tane na réew yu bëri, mais situation bi ñu nekk dafay compliqué ci wàllu koom bu fekkente ne dara doxul ci biir réew mi. Parce que dégg nga yàq-yàq yi nga xam ne am na, buñ ko naree xayma, ay estimation la yoo xam ne ça tourne autour de 200 milliards yoo xam ne réew mi ñàkk na ko ci ay biens, ci ay lu waroon a mën a dugg te duggul, et cetera, et cetera. Waxatuma nag ñeneen ñi nga xam ne le préjudice moral bi mu am, parce que ne serait-ce que liggéeykat boo xam ne yow gis nga sa bérébu liggéeykaay ñu yàq ko, nga obligé sa njaboot bu xëyee war laa gis kër ga parce que amoo foo dem. Déjà da nga yaa ngi xalaat weer wu dee, est-ce que di nga jot sax sa salaire, chômage technique ak yeneen ak yeneen. Donc le préjudice moral boobu également xëy na ñu bëri duñ ko jël en compte, mais lu ñu war a mën a sóoraale la. Kon il faut ñu may nit ñooñu ñu mën a defarwaat, mën a taxawaat ci wàllu koom. Te tant que koom a ngi am, je pense qu'il y aura moins de problème ci biir réew mi. Kon na nit ñi ànd ak dal. Ci loolu nag laay saluer en tout cas une fois de plus décision bi nga xam ne waa F24 jël nañ ko. Parce que waa F24 également, il faut le dire, patronat bi daje na ak ñoom, ñi nga xam ne ñooy le secteur privé national. Ñoom entamé woon nañu peut-être médiation depuis le 5 lundi bële passé, rencontré woon nañu waa F24. Le 8 bi passé, maanaam alxames, rencontré nañu également waa F24. Le même jour dem nañu palais waxtaan ak président de la République, parce que ñoom également ñi jël seeni xaalis investir ko ci biir réew mi, di jël ay nit ne leen kaay leen liggéey ñoom, mais bu réew mi tolloo ci situation boo xam ne kenn mënul dem liggéey, ñoom ñu également ñoo ciy loru. Te ñoom buñ ci loree, c'est des milliers et des milliers de familles yoo xam ne affaire bi moom lay impacté. Donc ñoom également dañuy soxla dal am ci biir réew mi, ñu mën di continuer seeni activité, réew bi également mën a dund ci wàllu koom. Looloo tax ñoom ñu sol seen dal au même titre que d'autres médiateurs ñoo xam ne dox nañu peut-être ay diggante, wax nañu ak kilifa yi, wax ak ñi ñu war a waxal, ba tey jii réew mi ànd ak dal. Dal googe nag yal na continuer, dal googee yal na jik réew mi, dal boobee moom la ñu soxla.
Mamadou Fofana, wàllu dal googee sax, waa Forum du justiciable nee nañu fi ñu toll nii secteur privé bi loru nañu lool ci manifestation yi. Kon nag nguur gi na leen gunge, dàmp leen, ndax dañu koy teew te ña nga xam ne ñoo def mbir mi nag nañu leen teg ay daan. Ñu teew lay kàddoom moom Boubacar Ba.
Gis nañ ci ay nit ñoo xam ni dañu taal seen kër, ñu gis ci ay nit ñoo xam ni dañu taal seen oto, gis ci ay nit ñoo xam ni fa ñuy liggéeyee dañ ko saccagé, ñii ñu yàqal leen seen commerce, am ay édifice public yoo xam ni comme privé yoo xam ni yëpp dañ ko taal. Alors loolu mu nekk ay événement yoo xam ni événement bu metti la, kenn mun ko expliquer ci état de droit. Mënuñu nangu benn yoon genre événement yi di fi am te yoon du def liggéeyam. Nañu ubbi enquête, mais aussi ñuy demander à ce que ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ci yàqule, te loolu ñun moo ñu gën a soxal, état bi na leen répertorier, bu ñu leen mënee indemniser ñu indemniser leen, wala boog ñu accompagner leen ba ñooñu ñu mën a delluwaat seen commerce, jox leen ndàmpaay boo xam ne dañ ci mën a téye pour mën a delluwaat seen liggéey. Ñuy ñaan rek Sénégal na acteurs politiques yi dellu si waat seen xel pour que ñu mën a ànd liggéey réew mi.
Sénégalais des droits humains ñoom it loolu la ñu sàkku, maanaam ñi nga xam ne ñoo yàqule ci manifestation yi, rawatina te ñu nekk ci secteur privé, waaye taaba taaba yi ngalla waaye nañu leen jàppale, na leen nguuru Sénégal am lu mu leen jàppale. Loolee moo di gis-gis suñu njiit la ci boppam Alassane Seck, ñu teewlu ko Junu Sabante.
Absolument, maanaam ñaan ne état bi daal mën na jàppale ñooñu, parce que ñooñu ay sénégalais la ñu. Su ne yàqulee te assurance bi jëlu ko en charge, état bi am na devoir def ay geste humanitaire, am ci yërmande, jàppale leen, parce que lekkul tuuti ku perdre ay 50 millions wala 100 millions de francs ci benn station service yu mel noonu. Donc état bi daal war na def effort jàppale leen. État bi loolu moo ko gën a yomb, yaakaar naa ay yeneen état bi mooy bàyyi ñëpp. Waaye li ma xam ak li ma dégg, assurance mosul jël ay kaaw émeute. Bu amee lu yàqu ci ay émeute, émeute moom personne responsable à part que état bi war a mën am responsabilité, am yërmande, def effort boobu état bi war.